Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ak la xew foofee ne ca diwaanu Kaolack, ca quartier buñ naan Kanda, ñeel nag faatu benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 6 at. Bu ñu sukkandikoo itam nag ci xibaar, daal leen daal nag moom mi benn waaye nag moom moo ko daal di enlevé nag, daal di koy rendi. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Gannaaw itam sax daal itam nag ba nga xamante ni daal askan wi daal nañu nag itam découvrir situation bi daal nañuy woo ña nga xamante ni ñoom ñoo takk di jot nañoo jàpp sax waa ji nga xamante ni moo doon def loolu. Jamono bii nag ibbi nañu ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg ana itam nag lan moo ko daal di poussé nag ba mu def la nga xamante ni moom moo di mbir mu ñaaw moomee ne. Mbokk yi, itam rek ñu àddu rek ci beneen mbir ba nga xamante ni ca diwaanu Tivaouane la daal di xew itam nag, ñeel daal nag benn waay boo xamante ni daal kookee ne dañoo njott ni nag itam nag mbirum borom ñaari tur yi daf cee daal di bokk, ndax daal nag ci ab benn vidéo bu nga xamante ni sax mi ngi wër ci lii di jumtukaay xarale yu bees yi. Moom nag ci àllarba gi daal waxtu 3 heures du matin itam nag lañ ko teg loxo dak itam sax gannaaw daal ab pièce bu nga xamante ni dañ ko itam nag daal di la ndax ne daal nag moom mi daal ay message yu nga xamante ni nag mu ngi ko doon yónnee ab xale bu góor itam nag di ko wane daal cofeel bi nga xamante ni am na ko ci moom. Noone itam nag lañ ko lalee nag ab pièce itam sax ba daal ko teg loxo nag moom itam sax leen daal nag ci itam nag la daal di avoué ne nag moom mi daal mu ngi dëkk ci ab quartier bu nga xamante ni mu ngi ci biir Tivaouane, ñu koy woowee Thialé. Waaye itam sax nag mu ngi woowee itam nag ci turu Madiama. Luñ ci itam nag mën a jàpp daal gannaaw sax ba nga xamante ni itam jàpp nañ ko sax ba xaw ko gaañ daal tuuti daal, neen sax yóbbu nañ ko nag foofee ne ca police itam nag bu Tivaouane, fa nga xamante ni daal jamono bi enquête ba mi ngi fa itam nag wóyandi itam nag di am. Xale itam nag Tivaouane itam daal taxaw temm nag ngir aar la nga xamante ni moom moo di dëkk itam nag bu seel boobee nag ci yenn ci ay pratique yoo xam ne nag yenn saa neen sax buñ ci amul nag ay vigilance itam nag yu mel nii dina fa itam nag gën a mën a bëri ci ay borom ñaari tur yu nga xamante ne dañuy jóge fi nag itam nag bëgg ñu saa yàq image dëkk bi nga xamante ni moom moo di Tivaouane. Mbokk yi, ñu itam rek daal nag ci ab information bi nga xamante ni nag ñoom waa DIRPA, direction de l'information et des relations publiques des armées, itam nag daal dinañu xam ne daal ñetti néewub ci itam nag ay marins yu nga xamante ni dafa réeroon itam nag jamono bi yëpp daal, te sax itam nag ñu ko doon wër daal nañ koy gis gannaaw sax ab benn itam nag chavirement bu daal di am. Ñoom itam daal neen daal nag seen embarcation itam nag mi ngi amoon nag ci ab benn itam mission de liaison bi nga xamante ni nag mi ngi doon am foofee ne ca fleuve bu Sénégal. Ci itam nag mission boobee itam nag la ñu itam nag daal di amee ab ndong ndong ba jaay nag daal di réer nag. Ñoom ñett ñëpp daal di gis nañ sax la nga xamante ni moom moo di seenub néew. Daañu leen amal nag ab hommage tey jii ci alxames itam nag laata sax ñu leen di jébbal seen ay borom. Loolee la xibaar yi itam nag daal di xamle. Bokk yi itam rek ñu jubali foofee ne ci itam nag diwaanu Kaffrine, wax nag faatub adjointe au maire bii di Atsuba. Moom nag daal na itam nag faatu gannaaw sax ay gaañu gaañu yu nga xamante ni nag daf koo amoon itam nag ci itam nag ay jàmmaarloo yu nga xamante ni mi ngi amoon ci benn cérémonie officielle de remise des clés de salle de classe. Itam nag loolu itam daal leen daan nag mi ngi amoon ci mois de itam nag décembre atum 2025. Moom Astou Ba nag, bu ñu sukkandikoo itam nag ci xibaar daal nag depuis jàmmaarloo yooyu itam sax la jëlee woon ay gaañu gaañu ba sax itam nekkoon dans le coma, ñu yóbbu ko foofee ne ca l'hôpital Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Waaye itam nag ñu daal di koy transféré foofee ne ca l'hôpital bu Touba. Foofee sax la daal di nag ñàkkee bakkanam gannaaw 3 weer yu nga xamante ni nag foofee itam la nekkoon nag ngir ñu seetu la nga xamante ni moom moo di gaañu gaañoom yooyee ne. Mbokk yi, convocation yéen ci ay liggéeykat yu nga xamante ni ñoom ñoo itam nag nekk foofee ne ca rajo diffusion télévision sénégalaise bu di RTS itam daal jamono bi daal itam nag andi na sax ay polémique yu bëree bëri, te ña nga xamante ni nag ñoom ñooy liggéey ci itam nag wàllum tas xabaar, ñoom itam nag neen sax daal nag demoon nañu wuyu ji ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa itam nag brigade de recherche bu Colobane. Waaye itam daal nag jamono bii nag ñuy wax ak yéen daal nag syndicat bi nga xamante ni moom moo ŋànk itam nag délégué personnel itam nag ñoom daal jamono bii mer ba futu lañ daal def, ndaxte itam nag ñoom li ñu jàpp itam rek moo daal nag mbirum acharnement ak injustice. Loolu rek moom moo daal di am ci seen bërëbu liggéeyukaay bi. Mbokk yi, ñu itam àddu nag ci mbirum juróomi ndongo yu nga xamante ni nag ñu ngi woon ci daara ju kawe bii di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Ñoom itam nag gannaaw sax bi ni nag tegee woon loxo itam nag ci ab enquête ñeel daal yëngu-yëngal yu nga xamante ni nag ñoom ñoo amoon foofee ne ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay, daal ñoom ñëpp daal neen sax jamono bi doon teggi na leen loxo, waaye itam nag daañu leen placé sous contrôle judiciaire. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom lañu libéré mu di Demba Ka, di président amical de la faculté des lettres et sciences humaines, waaye itam tamit kii di Waly Faye, di président de l'amicale de la faculté des sciences juridiques et politiques, waaye tamit kii di Bathie Fall, di PCS bu faculté de droit.
Ak itam nag yeneen ñaar ci seeni ay naataango yu nga xamante ni itam nag kenn nit ñoom di wokki turu Cheikh Oumar Diallo, ñu gën koo xam ci boobu itam nag di délégué amical bu faculté des sciences économiques et gestion, itam nag ak ki nga xamante ni nag moom moo di Mor, di délégué itam nag de l'amicale de la faculté de droit. Ñoom ñëpp itam nag mbokk yi daal jamono bi yoon teggi na leen loxo yi nag gannaaw sax biñ leen itam nag jàppe woon ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, addu itam nag ci convocation bi ñu convoqué woon démb influenceur bii di Ñaaxarañ Lo. Moom nag nee na itam nag tey ab tukki bu nga xamante ni sax nag daf ci itam nag nekkoon daal gannaaw sax bi nga xamante ni nag itam dafa ñibbi si waat daal neen sax ci lañ ko daal nag jàpp yóbbu ko fële ci itam nag brigade de recherche bu Faidherbe. Moom nag ci ab benn plainte bu nga xamante ni daal ab benn soxna su yokki turu Aminata Diallo moom moo ko itam nag daal di plaintoon. Xibaar yi itam nag li mu xamee daal nag moo di tuddoon nañ ci nag mbirum diffusion d'image intime, waaye itam daal nag gannaaw sax ay médiation yu nga xamante ni am na daal itam nag ci ab benn lettre nag de désistement bi nga xamante ni nag moom mii di itam nag premier daan na ko itam nag bind daal nag neen sax daal moom Ñaaxarañ Lo bàyyiwaat nañ ko mu daal di ñibbi ci ay mbokkam. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, fan yi moom fait divers yi moom xam naa ni kersa la sax ñu toog di ko waxtaanee, tellement que cas yu sensible yu nga xamante ni mi ngi dox ci réew mi. Waaye nag comme que itam nag dafa ne fàng nag moom, li Olof Njaay naan lu ne fàng kenn du ko jeex moo xew. Ndaxte yaakaar naa démb ñu ngi woon ak yéen ci kaaw borom ñaari tur yi, waaye tey encore dañ koy itam nag daal di yeggali, ndax mbiri moom daf mel ni daal au fur et à mesure muy dem muy gën di am ay révélation yoo xamante ni mi ngi ciy feeñ. Lu ngeen ci mën a dégg daal moo di gis nga kaawu borom ñaari tur yi, loxo dina dar gémmin, yuuxu jub fuñ ko fogewul. Ndax yenn saa yi dinañ ci tudd nit yoo xam ni xam naa ni ku leen yeewoon ba xaaju guddi ne leen kat diw ci la bokk, doo leen ko gëm. Ndax ci progression cas bi bi ñu jàppee kii di Ibrahima Madick Seck, xam nga moom nee naa leen moom moo defoon révélation kat, expliqué ni kat am na ay soirée partouze yoo xamante ni mi ngi doon am ci seen appartement boobu ci kër animateur bii di Pape Cheikh Diallo. Foofu nag am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni fa lañ doon daje, waaye tamit am na ay groupe WhatsApp itam yoo xamante ni jamono bii ñu ngi leen di bàyyi xel pour sax ñu mën a identifier ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci mbir mi. Chaque jour nag dina am ñu ñu jàpp, loolu moom mënta ñàkk. Waaye bala ñoo andi ay explication ci fi cas bi toll, dañuy féliciter bu baax a baax a baax a baax élément wu brigade de recherche bu Kër Massar ci seen professionnalisme, ci seen tekk tekkaaral, waaye tamit ci seen dal. Ndax démb nee naa leen délégation judiciaire bi nga xamante ni procureur santaat na leen ko, ñoom juumuñu benn yoon ci liñ leen jox dossier boobu. Ndax nag képp koo xamante ni dinañ la jàpp rek, jàppal ni mu gaaw mbaa mu yéex di nga daanu. Ñun ñëpp yëg nañu journaliste bi nga xamante ni jàpp nañ ko, te sax suñu naataango yi faram fàcce ko bu baax a baax, mu di Pape Birame Bigué Ndiaye, di ab taskatu xabaar boo xamante ni mi ngi RTS, noonu lañ ko mën a waxee ndax loolu la xibaar yi bind. Moom biñ koy jàpp dafa ñëwoon couvrir événement wu procureur bi nga xamante ni dafa doon wax ci lii di dossier wu xale bu góor bii di Abdoulaye Ba faatu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Njaay. Kon moom bi muy ñëw, bu xamoon ni sax dañ koy jàpp kon du ñëw. Mais lan moo tax ñu jàpp ko itam foofu, il faut ñu taxaw fa dégg xool bu baax a baax.
Moom journaliste sport la, wala boog ci lañ ko gën a ràññee, ndax kan bi romb sax moom moo nekkoon ki teewaloon Sénégal ci télévision bi mu nekk. Mais li ko feeñal itam nag moo di bi ñu jàppee Ibrahima Madib Seck moomu noonu, xool ay téléphone am, dañ ciy gis ay message d'amour yoo xamante ni ñoom ñaar ñoo ko doon envoyante, góor ak góor di envoyante ay message d'amour. Ci nag bi ñu gisee message d'amour yooyu nag nga xamante ni Ibrahima Madib Seck nag jamono bi téléphone am yaa ngi wax. Te nag mbokk yi, du ñuy dong de, am na ay punkal yoo xamante ni mbokk yi buñ leen jàppee seen loxo dina dar gémmiñ, ñoo xam ni sa juróom-ñaari xel xalaatu ni kat diw ci groupe bu borom ñaari tur la bokk. Te pourtant ñu jox cër ci réew mi lañu, te pourtant ay nit lañu yoo xamante ni boo leen gisee danga leen di naw ci seen comportement. Mais malheureusement am na ay comportement yoo xamante ni nag ñoom ñoo làkku ci ginnaaw. Bi ñu xoolee téléphone Ibrahima Madib Seck mii, ñu gis ni nag am na liaison ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Birame Bigué Ndiaye nag. Ci la ñu def seen itam nag stratégie ñoom takk der yi. Biñ koy jël si, kenn xamul ni kat fii sax gendarmerie moo fi ñëw ca tribunal ba, ndax tellement boo seetloo anam bi ñu ñëwee ñoom takk der yi dañoo civilu. Am na ci sax koo xamante ni bi muy ñëw genre bloc nag bu ndaw la yor, mel ni koo xamante ni dafa ñëw jaxasoo ak confrères yi ngir ñëw jël si information. Et pourtant ñun ñëpp gis nañu dernière vidéo bi nga xamante ni moom taskatu xabaar bi def na ko laataa ñu koy jàpp, ndax moom moo taxaw commenté événement bi, wax la nga xamante ni tey jii moo sabab ñëwam ngir ay kàddu yu nga xamante ni moom procureur war na ko yëkkati. Ci instant boobu nag lañu ñëw ne ko monsieur, veuillez nous suivre. Mu rocceeku ndànk téye microm dem ànd ak ñoom. Comme que nag dañoo ànd ak moom ci benn enquête, am na sax ñu nga xamante ni xawoon nañoo sib, xawoon nañoo jëli ni ko Pape Birame mi am na ñu ko jël si ngir yóbbu ko. Mais ci seen professionnalisme dañoo dalal ñi leen doon laaj, waxuñu leen sax ci kaaw borom ñaari tur yi la. Après nag biñ ko yóbbee ba àgg la suñu confrère bu xarañ boobu di Mor Mbaye Cissé bu Seneweb daal di bindkat ne Pape Birame Bigué Ndiaye jàpp nañ ko ci dossier wu ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djibril Dramé ak Ibrahima Madib Seck. Ci loolu biñ ko jàppee ab perquisition lañu amal ca këram. Perquisition lañu def ba këram, am luñ fa xool ba xam duñ fa gis yenn mbir, ndax jamono bi nag mbokk yi mbir mi wóorul. Bi ñu defee nag ab perquisition ci këram ba pare nag ci lañu dem. Xam nga ci jamono bi ñu toll il faut que itam nag ñu xool bu baax a baax ba xam moom itam li ñuy tudd ci jot ci doomu jàngoro am na ko wala amu ko. Te sax ci xibaar yi ñu jot defal nañ ko test bi ba pare. Mais li tax itam nag ñu placé ko en garde à vue moo di moom itam kon dañ koo toppee ci mbirum association de malfaiteurs, transmission volontaire du VIH sida, waaye mise en danger de la vie d'autrui, blanchiment de capitaux. Maanaam ab kuréel goo xamante ni daal dañoo booloo ngir def lu ñaaw benn. Ñaar itam nag bëgg na saxal dundub doomu aadama, ndax bëgg na saxal dundub doomu aadama daa bëri ay fànn. Lu mel ni yor doomu jàngoro di ko wasaare, loolu mbokk yi mise en danger de la vie d'autrui la. Moo tax itam nag kon moom ñu itam nag boole ko ci loolu. Waaye tamit nag mbirum blanchiment de capitaux. Mbokk yi nag buñ taxawee ci mbirum blanchiment de capitaux ci borom ñaari tur itam nag seen xel dina ñaaw, ndax xam nga tey jii ñu bari ci ñu ci tudd yaakaar naa bariwul ay faqiir, ndax koo ci gis am na xeetu maanaam fortune boo xamante ni mu ngi koy dégager. Te yaakaar naa nag seen liggéey Donte sax bu dee itam nag daf leen koy may nag moom ndànk-ndànk, bu ñu demee nag ba quelques années yi ci la war a feeñ. Mais liggéey léegi léegi rek commencé itam nag am eeru millionnaire wala milliardaire moom, mbokk yi, loolu doy na waar trop. Te nag loolu xew na ci kaa yii nii. Am na nag kilifa goo xamante ni ñu ngi koy woowee oustaz. Buñ ko jàppee, bu leen am surprise ci seen biir, ndax oustaz boobu nee nañu ci cas bi nga xamante ni xewoon na 2019 ci animateur bii, moom oustaz bi bokkoon na ci ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo def médiation ba dossier boobu ñu samp ko ci suuf. Mais cette fois-ci nag yaakaar naa kenn du ko samp. Mais daal ak lu mënti am, am na ñeneen ñoo xamante ni xam nañ leen ci réew mi, jàppaguñ leen. Waaye mbokk yi, bu leen am surprise ci buñ leen jàppee ci li nga xamante ni nag moom moo di dossier wu borom ñaari tur yi. Waaye itam moom Pape Birame Bigué Ndiaye mi, li xibaar yi itam nag xamle moo di daal moom ab yos la, maanaam moom jëkkër la, du jabar. Loolu la xibaar yi bind. Kon moom en tout cas daal liaison ak Ibrahima Malick Seck moo tax ñu jàpp ko. Ndax nag léegi itam moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Birame Bigué Ndiaye dina am ñeneen ñu mu dénoncé bu dee itam dëgg-dëgg yoon teg na ko loxo. Ndax am na itam nag ay yeneen groupe borom ñaari tur yi fës, mbokk yi. Loolu lépp nag jamono bi suñu takk der yi ñu ngi ciy amal liggéey bu am solo. Waaye daal pour ngeen dégg ma daal, mbokk yi, cas bii nuñ ko yaakaaree woon, ndax Sénégal c'est rare nga doon dégg ñun ñuy traité actualité benn fan, ñaari fan te jeexul. Mais gëm naa ni mbokk yi, sujet bii dinañ fi toog ay fani fan, bis bu nekk di ngeen dégg ay nit yoo xamante ni jàpp nañ leen, te bu boobaa mbokk yi di ngeen am surprise de votre vie. Yàlla na Yàlla sàmmuñu. Lii moo nekkoon tey fait divers bi nga xamante ne andi nañ ko ngir rek itam nag mbokk yi sofaat ci actualité, ànd ak yéen ngir yéen ñi nga xamante ni seen xel dafa am lënt lënt ci liy xew, ñu mën ko leeral. Ndokkeel ñëpp nag ci weeru koor gi nga xam ni tey mooy bis bu njëkk ci weeru koor. Waaye daal mbokk yi, niñ leen ko diggee woon noonu lañ koy defee. Seen motivation du jour dañ koy soppi rek def ko waxtaanu koor ba koor gi dee, ba weeru koor gi dee. Bis bu nekk dinañ leen andil ay histoire yonent, andil leen ay aaya yu ñuy itam nag def yóbbal ak i waxu mag ñu baax ñi ngir ñu wetale ko ak yéen mbokk yi. Waaye tey nag dañuy ñëw ak yéen ci histoire koo xamante ni moom moo di le père de l'humanité, mu yonent Yàlla Aadama, nga xam ni Yàlla moom la njëkk a bind ci nit. Ndax bi Yàlla bindee addunaam bi, mbokk yi, toog na ay ati at dara xewul ci kaw àdduna. Malaaka yaa ngi fa ñu nekk di jaamu Yàlla, ñii di toog di sàbbal, ñii taxaw di sàbbal, ñii di rukkoo di sàbbal. Ku ci nekk daal ak position bu nga xamante ni kat tey jii mbokk yi yaa ngi koy sàbbaale sa borom. Yàlla toog ba ci yàgg daal xam ni kat moom àdduna bii il faut que mu am ñum fi andi di ay jaamam. Yàlla woote réunion ak malaaka yi, mu ne leen: inni jaailun fil ardi xalifa. Man daal Yàlla dama bëgg koo xamante ni moo may représenté ci kaw suuf, nga xam ni kooku daal man maa koy jël délégué ko mu teewal ma ci kaw suuf. Te nee naa leen nag malaaka yi ñoom dañuy jaamu Yàlla, duñu def bàkkaar, lu leen borom bi sant ci lañuy yem. Ñoom xamuñu def lu Yàlla bëggul, ñoom lu Yàlla bëgg rek lañuy def, ñoom malaaka yi. Bi Yàlla waxee nag man dama bëgg représentant nag ci kaw suuf nag, malaaka yépp yaakaaroon ni kat moom ñoom ñii la ñuy yóbbu. Yàlla ne leen déedéet, Aadama mii nga xamante ni ay at a ngi nii yéen ko gis biir aljana, moom laa def ci moom ruux, bëgg yéen ñépp ngeen sujjóotal ko. Te nag mbokk yi, Yàlla bind na Aadama ci yenn borom xam-xam neen daal ay gën gaa gàtt 200 at malaaka yi ñu ngi koy romb mu nekk ab statue, xamuñu kii moom lan moo tax Yàlla defar ko.
Waaye boobu nag Iblis moom mi ngi doon xool naan lii moom lan la, bu ñëw jàgg xool, xam nga rek dugg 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 ci jëmm Aadama, waaye du xam Yàlla lu mu koy doyee. Ba bis bi nga xamante ni nag Yàlla jël décision def Aadama ruux ngir Aadama nag nekk nit ku complet. Yàlla woote congrès encore ne usjudu li Aadama, sujjóotal leen Aadama. Malaaka yépp daal di soumettre ci la nga xamante ni loolu la Yàlla wax. Mbokk yi, ñoom ñépp daal di sujjóotal yonent Yàlla Aadama ba mu des kenn. Moo tax opposition yàgg na ci réew mi, opposition yàgg na ci àdduna. Yenn saa yi Yàlla da def dara, Iblis taxaw opposé wu ko. Te Iblis, mbokk yi, bala moo nekk nit ku bon, nekkoon na koo xamante ni territoire bu am ci kaw àdduna, territoire bu am ci planète bi, toog na fa jaamu Yàlla. Mais lenn moo ko yàqal, moo di opposé la nga xamante ni loolu la Yàlla bëggoon. Bi Yàlla ne sujjóotal leen Aadama, Iblis daal di bañ, ne Yàlla man di ma bind ci leer wala di ma bind ci safara wala ci leer, moom nga bind ko ci ban, ma koy sujjóotal Yàlla, lu tax lool? Man maa bañ. Malaaka yi ne Yàlla la moo tax nga ni kii il faut que daal ñu sujjóotal ko. Yàlla ne leen bu subaa dinaa ci xam dara, ndax bu subaa damay def examen. Examen boobu nag moom mooy décliner sama feuille de route. Bu dee yéen xam ngeen, bu dee àttan ngeen nag dinaa ci xam dara. Malaaka yi ne examen boobu moom nu muy demee? Yàlla ne leen dem leen ba suba. Mu daal di woo Aadama ne ko gis nga ni ma la faralee fii, dinaa la won ni nag yow laa faral pour bu subaa examen bi dara du la bett. Bu subaa sama bindee ci tableau bi ne lii la, ne leen lii téléphone la, ne leen lii micro la, ne leen lii montre la, ne leen lii jaaro la, ne leen lii ay image la. Examen bi jot 8 heures pile, malaaka yépp toog ci salle de classe bi. Aadama ñëw toog beru, ñu koy xool di ko sous-estimer. Yàlla ne malaaka yi lii lan la? Yëkkati, malaaka yépp noppi. Aadama ne ko Yàlla lii téléphone la. Yàlla ne leen lii lan la? Malaaka yépp noppi. Yàlla ne ko lii micro la. Mu ne leen malaaka yi lii lan la? Ñëpp noppi. Aadama ne lii montre la. Mu ne kon voilà, moom xam na lu ngeen xamul, kon moom laa yóbbante ci kaw suuf, moom nit mu teewal ma. Mbokk yi, noonu la Yàlla bindee yonent Yàlla Aadama. Waaye Iblis nag ba nga xamante ni dafa opposé wu ki sujjóotal Aadama nag, Yàlla daal di koy génnee biir aljanna. Mu ne ko Yàlla nag moom bala nga maa génnee fay ma la ma la defal lépp. Yàlla ne ko dinaa la may nga mujjee faatu. Mu ne ko Yàlla nag yaa ngi may génnee, waaye xeet bii nga xamante ni yaa leen bind te Aadama mii tax ma génn aljanna, dinaa opposé ak moom de. Yàlla ne ko xanaa ñi bañ, waaye ñi nangu ànd ak moom moom mënoo ci ñoom dara. Iblis daal di génn, am lu ko naqari lool. Génne nañ ko biir aljanna, waaye Aadama nga biir aljanna. Ndax Yàlla lépp lu mu def dafa am lu tax. Aadama nekk biir aljanna ci paysage bu rafet bi, ci façon bu ne, waaye moom lenn rek moo ko ñor, moo di fexe itam daal nag ba topp ci li ko Yàlla wax. Yàlla ne na ko li fi nekk yépp yaa ko moom, géeju lem yeeg, dexu sàngara yeeg, garab yeeg, ñam yu neex yeeg, noflaay yeeg yépp Aadama yaa ko moom. Waaye ngal la Aadama, wala taqraba haadihi sajara, garab gi képp daal man Aadama laala ne man Yàlla bu ko laal, boo ko laalee nag dinga ma tooñ, te après nag lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Xam nga nit ku ne nag dafa war a am compagnon. Yàlla génnee ci faaru càmmoñ yonent Yàlla Aadama soxna Xawa. Kon ñu nekk benn paire couple boo xamante ni ñu ngi ci biir aljana di dund. Yàlla bind na Aadama, bind na Xawa, Wax naa leen sànq, Yàlla nee na yonent Yàlla Aadama bul laal garab gi. Ndax Aadama dina laal garab bi? Bu laalee garab bi, lan mooy xew, mbokk yi? Bu suba ak jàmm, incha Allahu taala, mbokk yi, ñu continuer ak yéen ci premier numéro histoire yonent Yàlla Aadama. Suba war a nekk deuxième numéro bi, mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm, di baaluwaat ñëpp àq ci koor gi, ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla may ñu fekk ko ay déwén déwén. Li ma sol nag, Adja Aminata Dieng borom Maroc moo fi jaar ci tisi bu jekk bi, macha Allah, mbokk yi. Moom itam nag ngeen ñaanal ko bu baax a baax, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko fu waay nekk rek ci biir réew mi, macha Allah. Mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax, nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, moom itam nag ndokkeel ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu Alaaji Maodo Mbaye, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko itam nag ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Nuyu itam nag bu baax, macha Allah, mbokk yi, Alaaji Oustaz Medoune Diop, di ko ziar bu baax moom itam, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf ca Tivaouane, Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppi, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor bi. Soxna Maam Jaara Njoon, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Jaata Claris, moom itam nag di ko ndokkeel ci carême bi. Ah, ñoom Adeline Diatta, ñoom Valérie Diatta, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar bu baax, macha Allah. Xaaji Moussa Dia, maa ngi lay ziar itam nag di leen ndokkeel. Dia Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj, Oustaz Mor Ngom, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Aminata Dieng borom Maroc, ñu ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, mbokk daal, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci li nga xamante ne moom moo di suñu revue de presse, suñu fait divers du jour, ak itam nag yóbbalu koor gi, mbokk yi. En tout cas daal, di leen baloot ak bu baax a baax, mbokk yi, ndax nag ak dafa sew. Yéen saa yi ñu wax lu nga xamante ne nag, mbokk yi, du neex ñenn ñi, ñu ngi leen koy jéggalu bu baax, macha Allah, mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndokke itam nag bu baax a baax debbo bi nga xamante ni tey moo nekkoon ci ginnaaw caméra yi. Moom nag premier jour koor it mu xëm sànq sax, maa ko xëpp ndox ndax mu jugaat tuuti nag, moo woo sapeur, waaye dafa mujjee jugaat, ndeysaan. Xam naa nag moom il faut ñu wutal ko nag ab piliyaan bu baax mu tëdd di filmer, ndax sinon xam naan daal, mbokk yi, li Yàlla xam doy na. Dimanche incha Allah, mbokk yi, ñu ngi war a conférencier ci ñetti kàddu, di conférence mouvement Thiès d'abord, incha Allahu taala. Alxaaji Idrissa Gueye moo koy waxtaan, ñun ñooy assuré animation, mbokk yi. Yàlla na Yàlla may ñu jàmm, ñu fekkee lépp, macha Allah. Le 8 mars itam ñu ngi jëm ca waa Gambia, suñu soppe yooyu nga xamante ni ñoom itam ñu ngi terrain wàll daan, ñoom itam seen conférence, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, macha Allah, mbokk yi, ak programme yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk suñu kanam. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew, mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.